Dal li ñàkk yëpp da koy dal.
Dëgg la.
Même sax léeg-léeg mu toog sax moom it yorul dara, tey soxla xaalis, woo kenn ni ko dama bëgg nga aal ma foofu 50 000.
Dëgg la de.
Même ki gaare kër gu rafet gi, oto bu rafet. Léeg-léeg mu toll bëccëg boo xam ne tey day woo nit ni ko dama bëgg nga aal ma nangam.
Waaw waaw.
Pour te dire que ni kon daani ko soriantoo wuñu, waxuñu bu ko kenn uti. Ku Yàlla xéewalee wërsëg jëlal, baax na. Ku Yàlla may milliard, ku ko mën a am, am ko. Waaye nañ xam ne Yàlla nee na réussite mooy nga dem aljanna. Moo tax mu ne saabixu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ard samawati wal ardi Uxidat lilladina amanu billahi wa li rasulihi.
Yaatu na wallahi.
Mu ne waay waay saabixu, daw leen. Yàlla wax loolu de, njëkkante ji leen, uti leen. Waaye ñu ne ko Yàlla lan? Mu ne njéggaluk seen boroom, njéggaluk seen boroom. Wa jannaatin, ak aljana boo mu xam ne arduha moo gën a yaatu ka ardi samawaati wal ardi, comme asamaan yi ak suuf yi, maanaam moo gën a rëy univers bi, aljana bi ñu war dem.
Moo gën a rëy.
Moo gën a rëy univers bi. Léegi il faudra que ma wax nit ki lan mooy univers ba pare, pour mu comprendre aljana kon nu mu war a toll. Kon kër gu nekk, nit ku nekk sa kër nu mu war a toll. Xam nga léeg-léeg da nga daan dégg ñu naan la Jibril naaw na 70,000 at bëgg a traversé wanagu benn waay bi julli ñaari rakka fajar. Cër ba mu cay am ba muy xool li Yàlla fay. Li muy xool moom Jibril, lan la Yàlla di fay ñaari rakka yi fajar. Jibril dafa déployer laafam yépp, naaw 70,000 at.
Te jeexal.
Ñu ne ko wanagam rek moom naawagoo ko.
Te mënut a jeexal wanag bi.
Te mënut a jeexal wanag bi. Xam nga loolu bu ñu la ko waxee doo comprendre. Te bi man jàppal ne léegi Jibril dafay déplacer vitesse lumière 300 000 kilomètres par seconde. Imagine toi ça. Waaye tey univers bi nga nekk nii, bu Jibril déplacé wu woon vitesse lumière pendant 15 milliards at du ko traversé. 15 milliards d'années laa wax. Mu koy daw du ko traversé univers bi ñu nekk.
Ah bon?
Waaw, muy daw, muy naaw moom Jibril 15 milliards d'années, bu fekkee dafay déplacé vitesse lumière, du tax mu traversé univers bi ñu nekk ñu. Ñun fi ñu dëkk benn suuf la rek. Àddina bi ngay dégg ñu naan àddina bi yëpp, France nekk ci, Allemagne, Amérique, Russie, réew yëpp kon les cinq continents ak géej gi ñuy bombardente ka gerante, avion yi di naaw, bateau yi di dem. Lépp benn planète la, benn bulu suuf kese la, ci la loolu lépp nekk.
Ci benn bul suuf.
Benn bulu suuf bu tudd la planète Terre, ci la loolu yëpp nekk. Planète Terre boobu dafa nekk ci benn moom ak yeneeni suuf ni moom ñoo bokk di tawaaf benn jant, muy sunu jant bi. Est-ce que dégg nga? Yeneeni suuf ni moom
ñoo bokk di tawaaf jant bi.
Ñoo bokk di tawaaf jant bi. Le problème mooy yeneeni suuf yooyu yëpp ñu gis nañu kenn dëkku ca, dafa vide.
Kon kenn new fa.
Kenn néew fa, dëkk bu ne wayang la. Boo demee Mars daf ne wayang, kenn nekku fa, waaye daa sedd parce que ay moins 50 degré moo fay nekk ak yooyu. Peut-être équateur bi xaw a tane tuuti, mais pôle yi day sedd de trop. Ba pare amul oxygène, amul presque activité géologique, tuuti la.
Kon nooy
Amul atmosphère. Boo fa demee doo nooyi parce que amul oxygène. Boo demee Vénus, tàngaay wa fa nekk 1000 degré la, 1000 degré moo nekk Vénus ci tàngaay. Ba pare ak ay pression yoo xam ne c'est des milliers de tonnes. Maanaam yow boo demoon Vénus, pression yi da lay tànc ba nga toll ni bo xott almet, ba nga toll ni boîte almet, noonu ngay mujj toll ndax tuuti, ndax da lay tànc di la compressé ba nga tuuti ba toll noonu.
Doo fa dem.
Ba pare boole ko tàngaayu 1000 degré.
La ilaha illallah.
Boo demee Mercure kazalika, dafa tàng jër foofu moom tamit, parce que fële dina dem moom tamit ay centaine de degré ci tàngaay ba fa nekk. Ba pare amul oxygène, atmosphère ba presque zéro atmosphère la. Ba pare benn sens du tourner. Maanaam côté bëccëg bi ni fàng bëccëg bi ba faaw, côté guddi gi ni faaw guddi gi ba faaw. Est-ce que dégg nga la wax?
Ok, dégg naa la. Kon
Li nekk ci bëccëg bu foofu, boo fa nekkee ci côté bëccëg bi, bëccëg ngay am bu sax dul guddeeti mukk. Boo nekkee ci côté guddi, guddi ngay am gu sax. Côté bi ci guddi gi nag dafa lëndëm, moins 150 degré la, mais fi féete jant bi plus 150 degré la.
D'accord.
Maanaam fële day sedd ba nga wow kongu doon glace damm, fii day tàng ba nga ruy.
La ilaha la bari.
Ñaari place yëpp benn baaxu ci.
Waaw, benn baaxu ci.
Boo ñëwee nag yëpp féete ginnaaw muy les planètes gazeuses, xam nga loolu mooy les planètes telluriques. Loolu la ñuy wax le système solaire interne. Mooy représenté mooy Mercure, Vénus, Terre, Mars. Quatre planètes la, mooy les planètes telluriques. Les planètes telluriques mooy planètes yi nga xam ne suuf la, mooy monde yi nga xam ne àddina yi nga xam ne boo fa demee suuf la, comme ñun suñu bus bi. Da ngay dox ci suuf si nii mu am suuf, ngay tibb suuf sànni suuf. Loolu la ñuy wax les planètes telluriques, ay xeer la ak ay roches. Moom la ñuy wax le système solaire interne, maanaam mooy nif. Après ci ginnaaw nag dafa am benn ceinture, Yàlla da koo tëj ak ay xeer, loolu la ñuy wax la ceinture d'astéroïdes. Ginnaaw ceinture d'astéroïdes boobu nag Yàlla commencé yeneen planètes yu rëy, yooyu nag ay planètes gazeuses la. Maanaam yooyu boo fa demee ci géej gi rek ngay nekk, amul suuf, lépp géej la. Mais géej gi hydrogène la, du ndox.
Hydrogène la.
D'accord.
Donc.